Diop la ñu ci àndal.
Ginnaaw doxu ñaxtu bu SYTJUST ci talaata gi ñu génn, mouvement Aar Lu Nu Bokk, plateforme Ñoo Lànk ak Front Multilutte doy na, ñoom ñëpp génn nañu ci ajuma ji wutali ji ci Place de la Nation ngir ñaawlu jafe-jafe gi askan wi di dund ci seen moomeel.
Moom président Macky Sall na xam ne ay doomu Guéréo duñu niti caaxaan. Suufu ndeke leen ngay laal mu jig la, suufu Guéréo ku ko laal dinañ la wan ne ñun duñu dellu gannaaw.
Lu jëm ci wàllug jafe-jafe gu ñu am ci wàllug foncier gi, bejj nañu ko fa. Yenn ci ay kër yu ñuy toj ci awul ci yoon na, ñàkk respecté ak ak yelleef yenn ci ay liggéeykat, situation étudiants yi nekk ci privé bi ak ca Université virtuelle du Sénégal, jafe-jafe ci wàllug ndox mi. Loolu lépp moo nekkoon solo sug ndaje yenn ci ay plateforme ca boobuleeg bërëb. Ak saafara gu gaaw la ñu bëgg tey sàkku ci gouvernement bu Macky Sall mu andi ci daar daar gi ak jàppandal. Ci boobuleeg manifestation ràññeekoo nanu fa yenn ci ay wuy politique ya fa teewoon, ñu mën ci ràññee Barthélémy Dias, professeur Malick Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen. Waaye nag ci ñàkk teewaayuk sénégalais yu bari bari yi ñu doon xaar ci boobuleeg marche gi nu mujj a soppali ak toogaay ñaxtu.
Maire bu Mermoz Sacré-Cœur moom itam teewe woon na boobu leen ndaje ca wetu mouvement ya fa nekkoon. Naka noonee nag Barthélémy Dias di sàkku ci askanu Sénégal ci ñu génn ci mbedd bi, bu ko defee suuf si ñuy caxat-caxatee ñu daal di koy bàyyi, waaye état de droit dellu si fii ci réewub Sénégal. Barthélémy Dias ci micro Mouhamed Diop.
Sénégalais yi suñu toogee di seetaan Macky Sall ak ñi mu àndal ci seen puukare, ñuy tong-tongee seen suuf, tong-tongee seen pétrole, tong-tongee seen gaz, akimo seen ay gazelle oryx, def lu leen neex, sénégalais yi ne pat. Dama ne, à qui la faute? La faute, ce n'est pas à Macky Sall. La faute, c'est à ce peuple qui est complice de cette forfaiture.
Fi Barthélémy Dias daanelee sax foofu la ñuy yëkkatee. Mansour, à qui la faute? Maanaam lan moo tax tey bu politiciens yi wootee doomu Sénégal yi duñu leen wuyu ji?
Parce que gëmatuñu leen, parce que wóolatuñu leen, parce que amatuñu ci ñoom confiance, opposition comme pouvoir. Barthélémy Dias bokk na tey ci ñi gën radical, gën a mën a wax dëgg président Macky Sall, et pourtant bokk na ci ñi indi alternance, daaneel Abdoulaye Wade, fal Macky Sall. Ci biir la seen ay xalaat safaanowaat, xalaat bu lalu ci kaw intérêt, xalaat bu lalu ci kaw njariñal bopp, xalaat bu lalu ci xëccoo jiite collectivité territoriale. Ñëwaat ko ci yoon, tegaat ko loxo, teg loxo Bamba Fall, et pourtant ñoom ñëpp bokkoon ci ñi fal Macky Sall. Sénégalais mënuñu gëm politiciens yi. Avant Macky Sall, société civile ñoo fi nekkoon, ñu gëmoon leen lool. Après folleeku Macky, folleeku Abdoulaye Wade, ñu bëri ci société civile dem ci Macky Sall. Avant Macky Sall di falu, ay journalistes ñoo fi nekkoon. Bi Abdoulaye Wade daanoo, presse bi yépp a nekk ci poche état bu Macky Sall. Néew na presse bu dem ak yoonu boppam te dañu ko xoj buum ci baat. Yooyu di ay jafe-jafe yoom Sénégal yi dañ ni patt rek te xam nañu fal xam folli. Diggante 2000 ak 2012, 12 ans la, yàggul. 2012 ak léegi 10 ans la. Macky Sall 3 at moo ko des mu demaat ay élection. Sénégal yi xam nañu fal, xam nañu folli, dootuñu xeex. Mais foog Sénégal yi aussi gëm ci seen bopp ni comme wóolatuñu société civile, wóolatuñu certaines presse, wóolatuñu politique, moo xam opposition comme pouvoir, kon nañu gëm changement au système.